Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Senbuzz TV, Dakar People, Xibaar TV, Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen kontaane bu baax a baax ci ànd beeg wettiliku gi. Suñu yaay ji nag, xam ngeen ni baaxoo nañu lépp luy actualité, rawatina bu ajoo ci làmb. Léeg-léeg yenn ci site internet yi di fi ñëw di am ak moom waxtaan. Macha Allah, jaroole làmb tey buñ koy tudd, xel muñul bañ a dem ci ki nga xamee ni moom lañ seet si tey, suñu yaayu bopp Maman Selbé. Moom la Dakar People, Xibaar TV, Sénégal Buzz 221, Senbuzz TV seet si tey. Évidemment fas yéene waxtaan ak moom lamb ji nga xamee ne lamb ju rëy la, askan wi yëpp di ko xaar ni ki suba mu war a dox ci diggante Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Siteu. Looloo waral suñu teewaay. Maman Selbé, may amati mbégte lool ci jotaay bi. Xanaa rek pour commencer, maa ngi lay gërëmati ci disponibilité bi, ndax vraiment guddi na, ñu song la nii tamit doy na war.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana warhamna sanakunu min alxaasirin. Di ziyaare, di jégalu, di jégale, di gën a sant Yàlla, julli ci seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, sant samay waajur bi ma doon yóbbu Tuuba ba pare doog a sant Cheikhul Khadim. Waaye léegi dama génne lu bees tàq loo xam ne moom laa waroon a njëkkee, mooy aslamtu nafsi ilallahi subhanahu wa taala. Wax dëgg Yàlla, jébbal naa ko sama bopp. Di leen ziar bu baax, di ziar sëñ Moustapha Sy, mënuma ko bañ a tudd. Ah, di leen ziar yéen ñi fi nekk yépp tey. Wax dëgg Yàlla, xanaa demu leen kër benn seetkat nag, xanaa fii rek ngeen ñëw.
Yow lañ taamu, yow lañ xam, yaay bu.
Ah, loolu moom lem la de, macha Allah, di leen.
Yow la askan wi taamu.
Waa, gis nga, gudd fan gu ànd ak wér, barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, di ziar bu wér.
Alors, sans plus tarder, comme ni ma ko waxee, sa jot bariwul, moo tax xam naa damay focus ci li nga xam ne mooy sujet bi. Lamb ju am coow la finalement, amateur yëpp, Sénégal yëpp di ko xaar, mu war a dox ci diggante Modou Lo ak Siteu. Lamb ji déjà, maman, am na coow lool. En tant que amatrice kuy bàyyi xel lamb, lan nga ñu mën a wax ci combat boobu déjà?
Làmb ji xanaa metti rek, metti, parce que làmb moom, bu nee làmb, man bu làmb amul damay sama xol bi day sedd, ndax maanaam damay dallu. Bu làmb amee nag, gis nga, damay sonn. Sama téléphone bi, gis nga téléphone yi dama ko tëj ci néeg ba, sinon da ngeen di am problème fii. Maanaam mu nekk làmb ju metti nag yoo xam ne dañuy sot Modou Lo.
Dañuy sot Modou Lo.
Sama kamot fi may jullee, damaa julligee ba pare ñoo toog. Li nga sama kamot fi may jullee, Modou Lo daanaka kii Papis xarañ Lo rek a nekk ci wetam ak benn butéelam bu mag. Gis nga côté bii yëpp fi Siteu nekk, ay nit ñu bëri ngi taxaw nii ci ginnaaw Siteu, mais Modou Lo benn benn nit rek moo taxaw, mi ngi féete droite, Siteu moo féete gauche. Benn nit rek moo nekk ci wetu Modou Lo. Waaw, mu nekk loo xam ne rafetul, ndax sport la rek, ndam li yëpp Sénégal. Mu bëri coow nag, camp bi taxaw di wax fii, camp bi taxaw di wax, mais sport moo demee noonu, nañ ko jàppee sport rek moo gën daal. Waaw, moo gën a rafet.
Lan nga bëgg wax ci ne dañ ko sot moom Modou Lo? Da ngay gis ni dafa wéet ci combat bi, wala lan nga bëgg wax foofu, lan nga bëgg leeral?
Waaw, parce que man fi may jullee, El Hadj mi war naa ko miracle bu fa génn Tabaski ak jour Arafat. Léegi làmb ji yëpp, barke Seydina Mohamed, fi may jullee kamot bi tiroir yi fa la génn. Modou Lo moo nekk ndeyjoor, Papis xarañ Lo moo nekk ci ginnaawam. Kenn ku yore butéel bu mag moo nekk ci ginnaawam. Siteu moo taxaw nii, côté bi yëpp dafa bëri ay nit. Ça veut dire am na ñuy sot Modou Lo. Man nag xawma seen tur, man li sama vision gis rek moom laa wax. Li sama vision gis rek moom laa wax, ndax man awma droit dem ci Modou Lo, awma droit dem ci Siteu.
Tey bu fekkonte ne ku ma may la ca laay dem, kon ci Modou Lo laay dem. Tey bu fekkonte ne wàllu xeet la, ci Siteu laay dem. Mais damay def comme voyante, maanaam jub jubal jubbanti rek, parce que dañoo nekk ci réew mi, faaw ñu teg ko ci yoon rek. Li ma gis rek laa wax.
D'accord. En général bu ñu nee mbër dañ ko sot ci combat bi, ñu bari ci ay supporters am seen xel du dal, dañuy jàpp ni xëy na combat la boo xam ne ñu bari dañ bëgg mu daanoog yooyu. Ndax boo waxee loolu mënuñ wax ni sa xel dafa dalul ci Modou Lo ci combat bi wala maman?
Non, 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 xam nga man Yàlla laa àndal. Sama kër gi amul téere, yàgg nga fay ñëw, mosoo gis téere buy lang, mosoo gis ma yore béjjën wala ma yore laar. Modou Lo gëm na Yàlla, Siteu gëm na Yàlla. Te Modou Lo dafa am loo xam ne rek moom lañ ko mën a jàppe, te man dong maa ko xam.
Ah bon?
Du sunguf moo mën a jàpp Modou Lo wala reen. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Combat bi li mu commencé yëpp, te commencement ba biñ ne combat laa gis Modou Lo taxaw, ay jigéen wër ko, mu am lu muy def. Gisaatuma ko, gisaatuma ko, gisaatuma ko, gisaatuma ko. Ba démb laay doog a gisaat Modou Lo, te dafa am lu ma toog di ko wax, ci laa gis mu ñëw apparaître sama wet. Kon maanaam téye ko, maanaam du yomb. Yàlla nag mooy joxe ndam. Man su may jox kenn ndam, ma jox ko sama bopp. Man Selbé Ndom, taalibe Sëñ Bàmba bii, seetkat bu mag bi nga xam ne bi ma fiy toog di wax, seetkat ñemewul ak ŋaang, góor gu yore caayre sax ñemewut a wax asama jigéen bu woddu sër. Kon maanaam nañ def ndànk rek, parce que Yàlla rek mooy joxe ndam. Ñaari mbër yëpp, kenn ku ci nekk dem nga ci sëriñ, kenn ku ne dem nga ci sëriñ, fay nga sa xaalis. Amu ci benn mbër bu ñu wax ne ko di nga daanu, te pourtant daanu dina am de.
Absolument.
Kon sëriñ yi lan la? Sëriñ yi lan la? Kon Selbé leen gën a aay. Man nga xam ne joxoo ma toq sunguf, mën a toog fii, mën a xam kay daan ak dóor ya, dinañ ci ñëw.
D'accord. Alors combat de choc la, combat royal. Modou Lo jamono ji mooy roi des arènes maman. Bu ñu ne mu ngi bëre aussi war a bëre ak Siteu, forcément dañu naan Siteu li ko soxal mooy mu jël roi bi. Tey bu amoon ay tegtal yoo ñu mën a jox, waxuma nga ne ñu diw mooy daan wala diw mooy daanu, bu amoon ay tegtal yoo ñu mën a jox ci combat bi, maanaam ay junju ci kan nga gisagum jamono jii ni moomam combat bi, lan nga ñuy wax?
Xam nga nee naa la combat moom mën naa dem ba dernier moment génn. Ñaari dàll laa njëkk a gis, bu mag ak bu ndaw. Bu mag ba yéeg ca bu ndaw ba. Dàll bu mag bi moo njëkk a yéeg ci bu ndaw ba. Man fu ne lay xoole, fu ne fu ne lay xoole. Ki seeni tànk sax, maanaam am naa ci ñaari résultat. Xoolal tànk bi, tànkum ndeyjoor bi, xool ko, xoolal tànkum ayo bi. Yàlla daf ma may barakati laa ilaha illallahu, yuuxu dana jib fu ko kenn foogawut. Nañ def ndànk, ndax man mbër ma ma gis daa tëdd, dafa tëdd, ñu ne moo daan beneen mbër ma.
Kan la maman?
Siteu laa gis mu tëdd, Siteu laa gis mu tëdd, ñu ne daa daan Modou Lo, te tëdd baaxul. Wax dëgg Yàlla, Yàlla rek ay maye. Man mayu ma kenn, nee naa leen compaluma Siteu, compaluma Modou Lo. Te xanaa Modou Lo du yore roi des arènes ba heure bii, xanaa du croiser les bras, te xanaa dofut bay juum. Siteu it xanaa du def erreur. Waaye barakati laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi, dew ma kër Siteu, dew ma kër Modou Lo, fayeku ma ci nit dërëm, ñaanalu ma ci kenn. Xam ngeen sama jikko, génnuma sama kër. Su ma amee fu may dem, dem naa Tuubaa ki samay mbokk, mais aw ma feneen foo xam ne Selbé Ndom dafay dem. Waaye damaa tëdd gént Siteu tëdd tëdd, ñu ne Siteu daan na Modou Lo, waaye Siteu dafa tëdd tëdd boobu nag man moom laa bëggut. Tëdd bi bu taxawoon comme na ma gis woon Balla Gaye mu toog, ah man nag wax dëgg Yàlla du may bëgg ku ma woo wala kenn di ma woo di ma wax. Man daal damaa gis Siteu mu tëdd. Bu daanee Modou Lo it nañu xam ne man loolu laa gis. Su ko Modou Lo daanee it nañu xam ne Selbé Ndom li mu gis la wax. Siteu laa gis mu tëdd. Ñu ne waat Siteu dafa génn àddina, ñu ne dañ ko yóbbu États-Unis, oto ya amul nit. Barakati laa ilaha illallah moo ma gënal. Gisuma néew ba nag. Barakati laa ilaha illallah, mu wàññeekuwaat, oto yi amul nit. Loolu Yàlla won na ma ko.
Jàmm gën a ngi nii soriwul, waaye Parcelles a ngi nii soriwut. Indilu ma kenn problème, li ma gis laa wax. Ba ci sama leket gii tëdd naa gis ci Siteu, mais mbaxane bu mu sol du kagul de. Gis naa Siteu mu def yaramu neen, yërëm yëpp dañ ko xotti. Lu leer lay wax, ñaanuma kenn dërëm, dew ma ci kër mbër. Li ma Yàlla nattu ci Balla Gaye am na keneen, waaye dootuma waxati ne mbër mi laa faral, déedéet. Yàlla won na ma Siteu daal mu dëpp, ñu ne daa daan Modou Lo, waaye fi mu tëdd daa ñuul kukk kukk kukk, foofu gisuma fa Modou Lo. Bal Yàlla bu ma gisanteeg Seydina Muhammad, ndax man Yàlla ma gën a lu ma mënti am. Ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom la Yàlla wax lawla kama xuliqat shamsun wala qamarun wala nujumun wala lawhin wala qalamin, teg ci awalu Muhammad, axiru Muhammad, zahir Muhammad, batinu Muhammad. Loolu la ma Yàlla woon. Kon combat bi nañ ci def ndànk, lu ki nekk mën na nekk, lu ci nekk mën na nekk. Buñ jël favori jox rek Siteu, wala ñu jël favori rek jox Modou Lo, ndax man dëpp ba Siteu dëpp moom laa gis Selbé Ndom.
D'accord.
Ñu ne ma daan na Modou Lo, waaye day dëpp laa gis man, dëpp tëdd, te foo mu tëdd daa ñuul kukku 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 kukku. Bëgguma lu ñuul, te ci ñuul la ci la tëdd.
D'accord.
Man nag dew ma kër Siteu, dew ma kër Modou Lo.
D'accord, très bien. Alors maman, mënuma la bañ a laaj tey ci li nga xam ne Yàlla dina la koy wan léeg-léeg. Tey ñu bari gis nañu ni ci aspect mystique aussi Modou Lo combat am yi passé yëpp wane wu ko bu baax, te Siteu gis nañu ni préparation bi dafa dem ba jonwaar ci ay mbokku séeréeram pour ñu samp ko. Ndax it jàppoon ni tamit côté mystique bi tamit bu dee dina am, xëy na du ñàkk Siteu foofu la gagné Modou Lo.
Xam nga Siteu lu mu mystique rek, Modou Lo dina ko mystique. Ndax Modou Lo combat bi da ciy teg bakkanam, comme ni Siteu waxee ne da ciy teg bakkanam. Xam nga làmb doon roi des arènes dafa neex, kenn ku ci nekk da ngay bëgg a nekk roi des arènes. Yaawu sax moom mi nga xam ne sama mbokk la, yaawu sax bu sañoon day nekk roi des arènes. Roi des arènes ca boppam mooy neex. Tey jii prix bi ñu fay Modou Lo moo ëpp prix bi ñu fay Siteu. Daw ma laajte leen, mais sûrement c'est sûr et certain que ne toujours roi des arènes moom mooy ëppale. Mais bant bi Yàlla moo xam, ñàmb ji Yàlla moo xam fi muy demee. Lii de laa gis. Siteu dina kii mystique. Siteu dina utiliser mystique comme Modou Lo. Dégg nga supporter Modou Lo yi ak ñi ànd ak Modou Lo nee nañ la Modou Lo daan def bu njëkk dañ koy indiwaat. Kon ñooñu waa Parcelle kii bi jaral na leen lépp. Jaral na leen seen bakkan. Siteu jaral combat bi jaral na ko bakkan. Waaye man damaa gis Siteu dëpp, man Selbé Ndom. Siteu c'est mon fils. Séeréer la may séeréer day wax naafiyo, man it ma naan naafiyo. Ñu naan yàlla mbin, yàlla mbin mooy borom kër, yàlla saaxre mooy borom dëkk bi.
Ah, yaa saxre séeréer la.
Yàlla saaxre mooy borom dëkk bi, yàlla mbin mooy borom kër. Séeréer laa, mais Yàlla du séeréer, Yàlla du tukulóor, Yàlla du njaago, Yàlla du soninke, Yàlla du leneen lu dul allahu. Kenn mënulu ko sant xanaa allahu akbar.
Dëgg la.
Mbaa laa ilaha illallah. Man Selbé Ndom damaa gis Siteu dëppu. Ñu ne Siteu daan na Modou Lo, waaye fa mu dëpp de dafa ñuul kukk. Man Selbé Ndom loolu laa gis, dafa ñuul kukk, gisuma fa Modou Lo. Démb ma toog am lu may def, gis Modou Lo apparaître ci lal bi, kanam gi. Gis nga xeex dina am. Allahu akbar, xeex bu metti dina am. Gis nga mâchoire Siteu bi, Modou Lo dina ko ci dóor. Nga sa góos bi ma dank ko rek ne la ko ci tàcc, di nga ñam boye boobu buñ koy buñ
Kon Siteu dina encaissé daal ci combat bi.
Siteu dina encaissé, Modou Lo kanam gi dina tàq daal vraiment. Wallahi wallahi wallahi, Yàlla ba mu gisante ak Seydina Muhammad, ndax tey ginnaaw Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ma am lamb moo ma ko may. Kon maanaam man Selbé li ma gis rek laay wax. Dew ma kër Modou Lo ba ma joxe ay milliards, xaw ma kër Modou Lo. Boo ma joxee ay milliards, xaw ma kër Siteu. Waaye bant ñam bi mën naa dagge fu ne.
Maman, ni nga waxee nii dafa mel ni kon combat bi combat wu xeex dina am daal ci biir combat
Xeex day am de, gis naa xeex bi ca génne na ca kamot ba.
Dóor taj dóor moom dina am dóorante. Man mi Selbé mii maa leen ko wax, ñaar dama njéeme tungaan njoomaay setkat bu mag bi nga xam ne triché wut, trian wut, jëlul alalu jàmbur. Barke ilaahi naasi, xeex dina am.
D'accord.
Xeex moom dina am moom. Waaw.
D'accord, très bien. Alors bu weesoo xeex bi, am na ñu bari ñu xaw a am tiitaange tuuti maman. Li ko waral mooy combat bi, combat wu coow la. Waa jàmm gën, Yàlla may na leen, mën nañu mobiliser lool. Parcelle aussi même chose. Amul loo gis ci côté xëy na sécurité ak li nga xam ne lu baree bari ñoo ngi koy xalaat ci diggante ñaari mbër yi, ku daan ak ku daanu tamit ragani tension mën na juddu?
Loolu ci Siteu rek lay dépendre ak Modou Lo mi nga xam ne ñoom ñaar la Yàlla boole, kenn ku ci nekk du may sa moroom xaalis. Maanaam ñoom ci seen bopp ñoom ñoo war a ànd, kenn ku ci nekk wax say supporter ne ko nañ def fair play, ah non, non, non violence, ah expliquer. Bu ko defee Siteu ñaax ay mbooloom, waa Modou Lo aussi ñaax ay mbooloom. Moo gën ñoom ñaar ku ci nekk rek maanaam na ñaax mbooloom te xam ne lii benn bis la. Gis nga suba waxtu wii dañ naan diw de daan na.
C'est vrai.
Man moom ñëpp laa yemale, ñëpp samay doom lañu, ñii samay rakk lañu, nañ ko def fair play. Lamb bu ne am na fi, lamb ju ne am fi, maaye man Selbé Ndom taalibi Sëñ Bamba damaa gis Siteu dëpp, ñu ne daa daan Modou Lo, waaye dafa dëpp te man dëpp bi bugguma ko.
Loolu ndax mënuñ ci xalaat ni bu dee dina ko daan tamit mën na bañ a yomb comme niñ ko yaakaaree, Mama Selbé?
Du yomb de, du yomb de, du yomb de. Lamb ji bu Modou Lo bàyyee ko Siteu dina ko daan, Siteu bu bàyyee ko Modou Lo dina ko daan. Maanaam du lamb joo xam ne rek dangay taxaw ne diw nangam, déedéet. Gis naa nag ñu bëri naan Siteu day daan, gis ñu naan Modou Lo day daan. Man damaa gis Siteu dëpp, ñu ne Siteu daan na Modou Lo, waaye Siteu dafa dëpp, gisuma Modou Lo, gisuma Modou Lo. Siteu fi mu dëpp daa ñuul kuku.
D'accord.
Mu ngi noonu.
Mama Selbé Ndom moom la ñu doon am ak jotaay. Alors bala maa génn ci làmb ji tey, ci côté sarax tamit Yàlla may na la ci lool. Man yàgg naa la jël si émission yoo xam ne wala danga may woo ni ma diw kat lii mooy saraxam, buñ ko defar loolu xëy na du ko du baax ak yooyu, benn yoon du ñaar, vraiment ñu seq ko. Tey lan nga jàpp ni vraiment mooy sarax buy dimbali ñaari mbër yi, ki war a daan ak ki war a daanu yëpp?
Ah, xanaa kenn ku nekk def sa glace rek, sotti glace rek.
Glace.
Kenn ku ci nekk daal na téye glace sotti ko buy génn ci kër gi, parce que glace dafa baax. Yow mën nga koo def, kii mën na koo def, kii mën na koo def, ñun ñëpp mën nañ. Yéen ñi journaliste sax, pour ngeen bañ a am problème balaa ngeen di génn seen kër, toj leen glace daal ciy joggi jàll, baax na. Man mii su ma xëyee bu soobee Yàlla dinaa def, waaye man mi nga xam ne maay seetkat bu mag bi ci réew mi, saa yu may seet lamb damay génne sama saraxu bopp. Aysatu gis na ko waaye waxloo ma la ko.
Ndeysaan.
Buñ nee suba la làmb damay def samay saraxu bopp pour man tamit damaa bëgg am ndam, ndax ginnaaw wax naa làmb ba am kër, wax làmb ba jënd oto, lii ma takk yëpp ci làmb laa ko jëlee, yére bu ma sol moo ma ko jox.
Waaw.
Li tey jii ceebu jën bi fi gaa yi añee dangaa tardé, waaye ca làmb laa ko amee. Su ma waxtoon làmb kenn du ma woo téléphone ma di la seetal te ma mën seet lool.
D'accord.
Ah, numéro téléphone yi nag na daw àdduna bi yëpp, woote leen ci 77 744 39 18, 77 737 67 46.
D'accord, très bien.
Amul a maay rukk dëkk bi,
Loolu dafa leer, Mama Selbé.
man la maa koy nokkas ba mu neex.
D'accord, très bien.
Waaw kay.
En une minute, gis naa la nga yor sa tame, ay petaaw nekk ceeg yu demee noonu. Petaaw yi de du ñàkk am na loo ñu ci bëgg junj wala loo ñu ci bëgg leeral, Mama Selbé?
Waaw kay, man su ma neexee ma seetal waa àdduna bi diggante Modou Lo ak Siteu ku ciy daan.
Allez-y.
Damay am ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Gis nga ay petaaw day wóor àdduna bi, ay petaaw day wóor. Boo ci defee béjjën wala laar amul du dëgg. Naturel bii ci laa jëndee kër, naturel bii moo jënd oto 10 millions, naturel bii lu ma takk ci laa ko takk, lu may lekk ci laa ko lekk, moo jënd 4x4 bi.
Moo jënd 4x4.
Barke laa ilaha illallah. Képp ku la ne Muudu wala Anta wala Ndey wala Musaa ci petaaw amul. Ñoom ñaar ku ci mujjee am doom bu góor.
El Hadj, yéen ñi dëkk parcelle wuyu ma. El Hadj, yaa dëkk parcelle, ku si mujjee am doom bu góor ñoom ñaar?
Siteu. Siteu doom bu jigéen taawam 2 at la am.
Nee na Siteu. El Hadj Kébé nee na Siteu moo mujjee.
Modou Lo moo mujjee am ki mu tuddee papaam.
Ah, Modou Lo moo mujjee am.
Jabar ji amee États-Unis.
D'accord.
Kon baax na cay nag yi. Ay waay, di ngeen rey nag yi te du ngeen ci may waa yëmbal benn barak. Nag yi ñuy saraxe rek léegi moom loolu moom lu mu ci doon. Waaw, Petaaw yi de génn na, maanaam ki am ku mujjee am doom bu góor. Loolu de la génne ci man.
Mooy daan wala moom nga gis ni mooy kii?
Ah, loxo yi sax da koo génne, mi ngi nii. Dàll bu mag ba mën naa tege ci dàll bu ndaw bi. Jël leen ko yéen journalistes yi, du ma seetu waya waya de, nee naa leen bantu ñàmb bi bu kenn xalaat ne fii lay dagge, mën naa dagge côté bu ne. Bii du mag ba, bu mag bi du ma tegu ca bu ndaw ba. Kon baax na, yal na Yàlla dolli jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Barakati laa ilaha illallah. Nañ def fair play. Bu Siteu daanee du Selbé Ndom Yàlla la, bu Modou Lo daanee du Selbé Ndom Yàlla la. Man munuma dara, Yàlla rek man. Damay wax am nañu yaakaar ci Yàlla ni lii dina am insha Allahu rabbi.
Très bien.
Waaw, mu ngi noonu.
Très bien. En une minute, mënuñu bañ a wax aussi ci lii di politique. Élection législative yi jàll na, Yàlla may ndam Ousmane.